Cheikh Moustapha santal dayab cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Cheikh Moustapha santal dayob cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Tëddal nang nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha. Tëddal nang nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha. Wala yaara yung may yaay borom xaas ni Moustapha. Muhammadu Abdallahi ax nii bi Moustapha. Ña daa xiiru ak ñay mat seen gëñ ya foq nañ, sa bawkat yi seen gémmiñ yi saañ nañ ko Moustapha. Ña daa jabar ak ña daa xaatim ak ña daa luxus, yalax nañu seen xam-xam ya far toppi Moustapha. Sigil te weytoo madru yi tuub nañ ci yow bu wér, te bul faale ka wuy see ka far jekki Moustapha. Su fekkoon da ngay laaj carte say kan.
Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki internet Wilaya TV, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar. Comme niñ leen ko digtale woon, mën naa ne ñu ngi fii ci arrivée bu wilaya section Dakar. Mooy kenn ku ne xam na ni waxtu wi buñ ne suba la màggal, ci waxtu wi ci ngoon wilaya section Dakar ak mboolem section yi nga xam ne ñoo féete ci wet googu demee ni Thiès, dañu dajaloo jaar ni Diourbel ñëw fii ci Touba ngir waajal bésëb Xaadimu Rasuul, te muy bés bi nga xam ni ci la jóge woon Njaareem ñibbi si Touba dëkkaale ji borom. Kon dañu ànd ak yéen ci ziar bi nga xam ne danañ ko amal ci kanamu xalif Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma, muy Serigne Abdourahmane Mbacké, ak mboolem section Thiès ak wilaya section bu Dakar fii ci kanamu Serigne Abdourahmane Mbacké. Kon gis ngeen arrivée bu am solo bi nga xam ni moom la section Thiès ak Dakar def fii ci Touba ci màggalu Ishrina Muharram 2023. Kon dañuy ànd ak yéen dugg ci biir, ànd ak yéen ziar bi nga xam ne danañ ko def ci kanamu Serigne Abdourahmane Mbacké Gaïndé Fatma. Jaajëf.
اهد جميع الناس صراط المستقيم. لك خطابي يا قريب يا مجيب. يا من به هب لي وللذين قد تعلقوا إياك نعبد ونستعين.
فإنك المعبود والمعين.
دللتنا بك عليك يا رقيب.
يا من به ينقل كل
يا ذا الصراط المستقيم هب لنا
هدى به يهبطنا من قبلنا.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Abdourahman, noo ngi lay jox ab nuyoo bu bàyyi ko ci sa njabootu bopp gi teew ci sa kanam, di ay gor, di ay jullit, di dëgg-dëggi taalube yu yaakaar lu dul Sëriñ Tuubaa, te ngay seen jëwriñ ci tool bi. Sëriñ bi, noo ngi ñaan jàmm ju ànd ak yërmande ak barke. Yal na ko sunu Borom sotti ci boolem ku teewee jataay gi ak ku amat yéene ci sa barke. Mbooloo bi teew mooy section Dakar.
Ànd ak seen bokk yi ñu baaxoo àndal di teew ci sa kanam ci waxtu wii di section Thiès. Nu jëkk a wax ni section Thiès wax nañ ni naa la wax ni ñu ngi lay seedeel ni yokku nañu, ndax waa Tiwaawoon a ngi toog fekk si leen ànd ak ñoom ci liggéey bi ci anam gi nga ko diglee. Seen mbooloo yokku na, seen pësteef yokku na, seen addiye yokku na. Ñoo ngi la koy seedeel te di la tàllal loxo di la ñaan nga ñaanal leen mu gën a yokku te gën a yàgg. Maquette bii nga jàkkaar lool waa Thiès ñoo ko moom. Seen kër gi leen Serigne Cheikh daggalan fii ni mu ko daggale woon section yépp, nee nañ ci lañ am pas-pasub defar ko. Mbooloo mépp sax bokk guñ yëg ni lii lañ nag, waaye dañuy bañ occasion bi raw leen. Ñu ni nañ ko wax ci sa kanam, ndax loo dégg du bokk ak loo déggul, loo teg bët du bokk ak loo tegul bët. Sëriñ bi mbooloo mi bàyyi ko Dakar te seen bokk yi ne Cees it nangul leen li may bëgg a wax. Noo ngi ànd ak mboolem ñetti ci sous section yi nga xam ni ñoo ëmb section bu ne, waaye ci kilifteef Alaaji Baay Jëng Jëng ñuy toog, Alaaji Baay Jëng Jóob di mag moo xam ni moom fekke woon na démb, jëfan na démb itam, te jëf ja rëyan na te yaatu woon na te rafetal na. Waaye daa mel ni tey jii moom daa yéene door a tàmbali ci li mu nu won ak ni mu ànde ak nun ci pëstéef ak di nu soññ ak di nu wéttali, donte ak cawarteem sax mayu ko ko akuk wéram, waaye topp na xolam ci lépp ak yéeneem. Di bàyyi xel mbokkam ma Sëriñ Ilimaan Juuf, yaram ma mu ko mënul, waaye kon fii fi wetam lay toog. Sunu wéttal la, ku nu yàgg tette la, ku yàgg sonn ci li nuy def la. Sëriñ bi mbooloo mi ànd nañu ak kilifa muy sa rakki bopp di soxna Xadi Mbàkke moom sëriñ Aliyun moom Cheikh Moustapha, waaye di membre ni ko ñëpp doone nag, yor aw kartam di wuy ji ci daje yi di laaj li ñuy joxe, te wonewul ni rakk la ci yow, waaye mook ay bokkam nag. Liy wone ni ay taalibe rekk lañu, daraja ak cëram boobu teewul mu nekk ci ginnaaw soxna Mbooj miy jëwri ni mbooloo mi, nangu mu jiitu ko te fakkastalu ko benn yoon. Mook bokkam yi mu bokkal nekk ci wanag yi, sa rakk yi nga bokkal sëriñ bi ñu nekk ci seeni wanag di wut Yàlla, ñu ngi nii toog. Waaye mbooloo moom mépp nag ñu ngi nekk ci ginnaaw kilifteefu sa rakki bopp sëriñ Omar Mbàkke miy jëwriñu section Dakar, di jëwrin juy wuutu Sëriñ Moustapha sa rakk ci lu bari ci liggéeyu fédération bi. Gàdd Sall, secrétaire général bu fédération bi, waaye bu section Dakar itam. Kon ci tënk, ñi ñu tuddul ñépp mën nañoo dugg ci biir ñi ma tudd, ni ñoo tënk mbooloo mi fi teew. Aada woo fee teew ci waxtu wii ngir jàkkaarloo yow siyaare la. Nu am yaari yitte yu nu lay diis Ndax a Cheikh Mouhamadou Moustapha moo waxoon ni dee leen ma wax lu ma dégg bokkul ak lu ma déggul, te yaay wutaatam ci nun fii nu toog ci pàkk bi. Yitte ju jëkk ji nu am mooy sëriñ bi ñaanal la, sunu borom sàmm la te wéral la te aar la ci sa fan wi ak sa wér gi, boole la ko ak sa mboolem rakk yi nga bokkal kër gi ak njaboot gi, te ñooñu ñëppit nun ñii di taalibe yi noo ngi ci biir. Yitte ñaareel ji mooy tàllal la sunuy loxo di la ñaan, tey rafet njort ci li nuy ñaan, ndax yéene ju rafet ji nu koy ñaanee. Nu lay xam nañ ni Sëriñ Tuubaa kenn rekk la ku ëpp lu ñaareel. Wóor na nu ni itam moonu moom te nungu nanu moomeel gi, waaye li Sëñ Tuubaa di rëy rëy noonu bu nu doon maye bu leen bu nu nee may naa leen Sëñ Seex nu nangu. Sëñ Seex doy nanu ci xalaat, doy nanu ci doxalin, doy nanu ci royukaay, doy nanu ci wéttal, doy nanu ci bu ñu ko tuddee tudd nu. Kon nag moom a Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma moomu nga xam ni sama classe gi yépp bu ñu muccee ci yu bari ci yi fëkk ndaw moo nu gàttandu, moo tëral waajtaay woo xam ni ndaw luñ ca sóob xiirtal la ca nga nungu caa jaar da nga mucc ci yi gàllankoor ndaw. Jàmbaar ja sa mag ju baax ji Sëriñ Mbàkke Mohammed nga xam ni ci liggéey bii la wax ni ci la mottalee ak tarbiyaam, kon xam na li ne ci liggéey bi. Mu am yéene ci nun lool, bëgg noo gàttandu ba dox suñ digg ak yi nu wàll gàllankoor ci wàllu ndaw. Mu boole noog sa mag ju baax ji doon kenn ci yow Sëriñ Abdul Fatah, ni ko ñii gurgur leen, sol leen ci mbeddum liggéeyal Sëriñ Seex, tàggaleen ci te won leen fañ ciy jaar. Moom waxal na ma boppam Sëriñ Abdul Fatah ni ma sëriñ nit ku baax la, ku bëgg lu baax la, lu baax rekk ci la ma sa jeex. Man nag moo ma boole woon ak yéen, man ngeen ma jugé, wallaay mën nañ koo jugé. Nit ku baax ku liggéeyu yàlla bi jaral lu ne, jaral na ko ku mu warul woon a wax ngay wax, mu nangu mu wax nga wax. Jaral na ko lu bari lu jotaay bi dul maye sax nu di ca dem. Nu doon ay ndaw tollu ci ay doom wala sax ay sëtam, mu daal nu may ci boppam waxtu yu bari yoo xam ne bu nu tëjoo di wax ci liggéey bi, léeg-léeg bu mag ñi ñëwee ñu ni gone yi la tëjool, ñoom dañuy dem, dañuy xam ne dootuñu jot ci moom. Mu di ko may fa Ndakaaru, di ko may waa Touba ak beneen barab bu mu wàcc, te barab yépp la wàcc. Waaye sëriñ bi alhamdulillah, yow day sant nañu la baax Mbàkke. Liggéeyu fédération bii day def nga ci sa doole ak sa yitte defin woo xam ni ah nun ñi mën a nettali yooyee ma doon wax, wax dëgg xam na ni jàmbaar ga. Liggéey bi jaral na la ko lool, te sëñ Cheikh la ko jaral, sa mag yooyee la ko jaral. Def nga ci sa jot, def ci sa xalaat, def ci sa alal, te ba faw yaa ngi ciy def sa alal. Nga door ab soññ ci nun lool. Nun nag lii rek lañ bëgg: jekku ndigal, jekku njël, jekku ndigal te jekku njël. Loolu nag ak wér ak wërsëg a ko man. Noo ngi koy ñaan ci barke bis bii nu dëgmal ak pàkk bi, di la ko ñaan ci sa barke ak barkeb sa mag yi nga wuutoog sa waajur ya. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi arrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbooloo mi, waa section Dakar, waa section Thiès, Muy wilaaya ndaw ñi, wilaaya soxna yi ak wilaaya mag ñi, bokk ci fédération des groupements religieux et culturels des disciples de Cheikh Ahmadou Bamba. Sëriñ Abdourahmane nee na mi ngi leen di delloo ab nuyoo, di ko jaarale ci jëwriñ yu tedd yu am pas-pas yi sëriñ Mamoun Diop tudd léegi. Mu di ñoo xam ne genn yitte rek lañ am, benn bëgg-bëgg rek lañ am, te yàgg na ci ñoom te mosuñ ca soppiku, moo di liggéey bi fi sëriñ Cheikh bàyyi, ñu fexe ba seen kemtalaayal kattan ñu di ko ci def ngir yóbbu ko fa ko borom bëggoon mu àgg fa. Sëriñ bi nee na yëg na ci lu feeñ ak lu nëbbu ne ay jàmbaar dëgg ngeen, ñu am pas-pas ngeen, ñu liggéey bi jaral ngeen, ndax sew-sew yi ci nekk ak li ngeen ciy daj te di ko ci dégg, nee na lépp nga agsi ci moom. Nee na ko wóor na ko ne bu dutoon ak seenu dëggu kon am na ci loo xam ne sax du ngeen ko mën a supporter, waaye ndimbalul sëriñ bi ak ndimbalul Yàlla moo leen gàttandu. Sëriñ bi nee na loolu nag pas-pas la ak dogu la. Nee na nag xam na ne liggéey bi nga xam ne sëriñ Cheikh Amadou Mbacke moo ko santaane woon te def ci léppam ni ko sëñ Mamoun waxee, magam yu baax yi mu fu wuutu kenn ku nekk ci ñoom lépp loolu war ci liggéey bi def nga ko ci. Nee na loolu moo tax nag moom mu xam ne amul wenn yoon, amul choix, ndax moom day roy rek te amul ku ëpp ku muy roy sëriñ Cheikh Mbacke ak magam yi nga xam ne ñoo ko njëkk a wuutu, te yoon wi rek lañu jaaroon, te moom itam ci yoon wi rek lañ ko nàmpatal. Mu di leen xamal ne nag kon na ngeen xam ne liggéey bi wéetu leen ci te du ngeen ci wéet. Nee na waxtu ngeen geesoo da ngeen ko gis, bu ngeen xoolee ci seen ganam xool gis ko, bu dee bu ngeen geesoo ci seen ndeyjoor gis ko, bu ngeen geesoo ci seen càmmoñ da ngeen ko gis. Nee na ndax moog yéen yéen a bokk lu ngeen bëgg, mooy mottali yéen ak yéen ay sëriñ Cheikh. Nee na mu di leen ñaanal Yàlla nag ci kàttanuk liggéey bi, ndax mën na lu ne. Ndaw ñi sun borom def leen ay mag, mag ñi sun borom yàggal leen fi, gën leen fay yàggal te wéral leen. Soxna yi itam sëriñ bi nee na seen pas-pas moom lu mu yàgg xam la, lu mu yàgg fekke la, te mën na cee seere lu bare bari. Waaye nee na loolu nag du kiimaan, ndax ba lislaam taxawee ba léegi nee na fu fi ku baax taxaw, nee na ay soxna taxaw nañ ci sa wet jàppale la ba mission ba la taxoon a jóg nga àggale ko. Sëriñ bi nee na kon yaakaaram gën naa dolliku ci yéen soxna yi, ndax li ngeen di def ak taxawaay yi ngeen am, nee na dara ump ko ci, lépp ngay agsi ci moom. Nee na kon itam mi ngi leen di ñaanal Yàlla li ngeen gën a bëgg, te sëñ Mamoun wax ko fii léegi, Yàlla na suñ borom dogal muy la gën ci yéen te mu defal leen ko. Sëriñ bi nee na sant na leen bu baax, gërëm na leen bu baax. Waxtu wu ngeen teewee fi wetam, xelam day, xolam day sedd, xolam xelamit day sori, day sori. Kon nag na ngeen rafet njort ci ne lépp loo xam ne sëriñ Cheikh digge woon na ko ci liggéey bi, na ngeen rafet njort ñe da ngeen ko jot. Nee na gërëm na leen bu baax, sant na leen bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Amiin.
Amiin ya rabbal alamin.
Amiin.
Amiin ya rabbal alamin.
Amiin.
Amiin ya rabbal alamin.
Amiin.
Amiin ya rabbal alamin. Amiin ya rabbal alamin.
Amiin.
Amiin ya rabbal alamin. Amiin ya rabbal alamin. Amiin ya rabbal alamin. Amiin ya rabbal alamin. Amiin.
Mortala Diagne, section Dakar, daayira Taïf Minatulaay Yaraax. Alhamdulilah, sant Yàlla rek, santati sax Yàlla laay wax, ndax boo gisee mbooloo mi ni ñu teewee ak ni nga xam si ni seen mobilisation, santaat Yàlla rek la ñuy def. Li sëriñ bi wax rek firnde la ci, yëf yi metti na, diis na, tar na, waaye pas-pas rek moo ñu ci bàyyi. Donc kon nag looloo tax ñu lu ñu sant rek doyut.
Sant Yàlla képp la ñuy def te ñaan Yàlla sëñ Abdourahmane mi ñu yàgg ko fay fekk, Yàlla may ñu pas-pas bi ñu am ci liggéeyal Serigne Cheikh, suñ borom defal ñu ci tawfeex ak xéewal gu kawe suñ jor ci barke Sëñ Tuubaa.
Man Ndeye Penda Sarr, maa ngi jóg section Dakar. Kontaan rek, xol bu sedd, di ñaanal sëñ Abdourahmane yàlla na fi yàgg, ak suñu njiit soxna Mbodj Lo, yàlla na fi yàgg lool te wér, ak soxna Nabou Mbacke sang yaaram. Nuyu nañ ñëpp, siyaar ñëpp. Wax dëgg Yàlla bis bi moom kontaan nañ lool, am yëg-yëg goo xam ne am na fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Ñu ñaan rek sëñ Abdourahmane yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, waa section bi yëpp kontaan nañ bu wér.
Cheikh Moustapha santal dayab cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha.